Yóbbu ko instruction. Jaru ko.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que am na ko ko wax démb.
Ah.
Am na ko ko wax barki démb.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop moo tudd turu nit. Donc jarul instruire.
Dëgg dëgg, Moussa Diop.
Moo la.
Tu instruis.
Bu walee
moo tudd tuli kilifa. Wax jiite instruction bi muy jiite.
Xam nga ba léegi Momo Cissé, xam nga ba tey jii.
Ah bon?
Nii.
Nii ngay nii.
Nii Akhenaton.
Yow.
Nii Soya.
Ba Akhenaton waxee, xam nga ki muy waxal.
Waaw, xam na, xamoo ko.
Non.
Kenn xamu ko.
Ba Soya waxee, xam nga ki muy waxal.
Kenn xamu ko.
Non, Moustapha Diop moo ñu wax ni diw lay waxal.
Moustapha Diop moo ñu wax ne diw lay waxal, moo yor institution.
Man ab vidéo laa gis TikTok te démb laa ko gis, démb lañ ma wan vidéo TikTok bi ci laa comprendre.
Moustapha Diop.
Non, pas Moustapha Diop, keneen ku doon
Non, dama ne Moustapha nag moo génne tur bi.
Seetaan. Moustapha Diop moo gën a tur bi.
Ne institution bii lay jiite.
Kii lay jiite.
Kon lu fi jar instruction?
Looy laajte?
Lu ko fi jar?
Xanaa nga woo Moustapha ne ko: yow Moustapha, yow li nga wax.
Li nga wax ni foo ko teg?
Foog te kañ kilifa ba ñu waxul tamit, ñun démb def nañ suñu devoir de citoyen. Yëgal nañ ko ko, nee Moustapha Diop yoole na la fële.
Yëgal nañ ko ko nag. Mais dégg naa day waaj a dem, dégg naa day waaj a dem.
Kon Moustapha.
Déedéet, waa ji kilifa googu.
Ah.
Procureur, dégg naa day waaj a dem.
Ah, procureur nga xam ay da laa betta.
Ah, bettu ba kay.
Ah, procureur.
Day waaj dem woon.
Procureur dafa sonn sax.
Dafa sonn.
Procureur bi dama sañu bàyyi.
Mais nag ki ñuy tudd noonu, ki ko war a wuutu, ah, ku baax la, sama xarit.
Ah.
Ah.
Bul tax ñu changé ko.
Bu tur bi.
Du ma tudd.
Mais gënal foofu. Gënal foofu, ñu ngi ki topp su Diomaye ñu lay seetaan. Gënal foofu.
Situation bay ngi noonu. Maintenant nag, man li may ragal mooy ñu def Soya Diagne li ñu def Badara Gadiaga.
Def nañ ko ko ba pare.
Def ko. Def ko Def ko Abdou Nguer.
Abdou Nguer. Def nañ ko ko ba pare.
Te def nañ ko ko sax ba pare.
Ndax yóbbu nañ ko instruction.
Au-delà de léegi ko instruction, ñi ngi créer beneen dossier et il nous parle d'escroquerie.
Dëgg la.
Pour lan? Pour jaxase xelu sénégalais yi.
Le maintenir, Voilà,
Jaxase xale yu sénégalais yi ne liñ ko yóbboo kaso du loolu, c'est pas vrai. Poste bu mu partagé, bind ci kaw poste bi lañ ko yóbboo kaso.
Loolu dëgg la et loolu c'est important à préciser.
Dafay leer.
Affaire escroquerie boobu. Escroquerie sax dafay amul.
Dafay amul te ça a été réglé.
Ah, réglé.
Ci xelu nit ñi.
Voilà.
Gis nga nag.
Mënu kenn sonal.
Les gens sont dans la communication. Soo ko ñemewul wax, man maa koy wax. Les gens sont dans la communication.
Kese.
Pour salir.
Yàq.
Et c'est pas une première nag.
Tàmm nañ ko nag.
C'est pas une première.
Fii kuñ fi woo ñu yàq la.
Def nañ ko Badara Gadiaga à travers des médias ciblés. Def nañ ko les autres autorités à travers des médias ciblés.
Ñoom ñooñu doon.
Def nañ ko Abdou Nguer.
Ñoomi neen la.
Ñoom mi neen la. Ce sont les mêmes médias ciblés.
Ñoom neen la. Les mêmes. Tàmm nañ ko.
Ñoo nekk di dugal beneen bopp xel ci bopp Ousmane.
Gën a yàq.
Def nañ ko sax Aliou Sall mi génn barki démb.
Def nañ ko ko di Aliou Sall, ñaata milliards lañ ko fooxaloon? Ñaata milliards? Waa fee nee waa solo.
Waaw, léegi nag ñun.
Ñoo lañ toog foox.
Ñun nag dañuy delloo ci dëgg ci sénégalais yi. Mooy Soya Diagne, li ñu ko jàppee du lii ñuy créer nii taxul mu dugg Rebeuss.
Taxul mu dugg Rebeuss de.
Li tax mu dugg Rebeuss, dafa partager publication jàmbur. Bind ci lim ci bind.
Te nag jàmbur boobu lañ gën a soxla ko moom. Ndax ñooy rend seen biir.
Léegi nag tuddul tur.
Tuddul tur.
Institution.
Déedéet.
Donc jarul instruire.
Looy instruire?
Looy instruire, looy seet, xam nga Enquête 6 mois.
Ak looy enquête. 6 mois.
6 mois nga am pour instruire un dossier.
Doy nañu waar.
Mooy damay lox mbóot. Lan ngay lox mbóot?
Loolu mbóot.
Am na ko toog ci télé ne la diw la.
Nee diw la. Flagrant, doo ko woo.
Loolu flagrant délit.
Doo ne yaa ngi enquête.
Mais da nga koy woo.
Ba pare ñoom ci li ma for dugguma na ci secret kii bi, waaye dégg naa ba ñu ba sunu grand bi dañ ko doon laaj genre yow yi nga wax fii, foo ko waxee, foo ko déggee yooyu. Mais Moustapha Diop mais toog wala li écarté. Ràccu daal tout mais duñ ko woo, duñu woo Moustapha Diop.
Kooku suñ ko laajee kay dinañ wax moom fu mu ko li mu wax noonu fan la ko
Mais Moustapha Diop mais Moustapha Diop gis moo ñu mën a informé nañu woo Moustapha Diop. Looy enquête?
Jarul enquête.
Lii na fàng man naari naar yaa ngi nii. Dama woo ki ne la naar yaa ngi nii.
Xam nga nag Xam nga nag su ko bëggee arrêté Soya, parce que avec Abdou Nguer c'est comme ça hein.
Ah, man dama jaaxle.
Yow publication waa ji ne man maa publier, maa moom compte bi, Nga ne ko sama yoon newu ci, gën leen ci kaso bi toog.
maa moom compte ba.
Ba pare di ubbi dossier.
Loolu bi dossier.
Il faut qu'on arrête.
Mais tappale yi il faut ñu arrêté tappale.
Tappale ru yi la ñu war a bàyyi. Parce que nag nañu wax ni dañoo bëggoon jàpp Soya.
Caaxaan yi.
Sikkinam bu rafet bii lañ ko xam, lañ ko lañ ko iñaane, parfum yu xeeñ yi lañ ko bëgg a
Iñaane ak parfum yi. Ak oto yu baax yi, sañse yu baax yi.
lañ ko iñaane.
Xam nga bëgguñu lu baax.
Yaa ngi comprendre?
Bëgguñu lu baax.
Ba bëgg koo teg dugal ci biir kaso bi. Tey kaay ma wax la nag. Soya du ragal de.
Soya.
Li leen Alioune Fall, Aliou Sall wax.
Ñoom jàpp ñu benn tàppet, ñoom jàpp ñu tàppet.
Dama ne Il faut tout faire pour wàcce nit ki. Yàlla dina leen yëkkati.
Billaahi.
Ay erreur la ñuy def dans leur démarche. Maintenant xam nga lii nag lu muy tekki? La peur a changé de camp.
Insister foofu.
La peur a réellement changé de camp.
Dëgg la.
Eh, le gouvernement de Macky Sall, kañ la commencé woon di jàpp nit ñi, di arrêté à tout va?
Deuxième mandat ba.
Ba mu ragalee de perdre le pouvoir.
waaj Dëgg la. Ñu ne
Aujourd'hui, début de mandat, ils ont déjà peur de perdre leur pouvoir. Moo tax ils vont arrêter à tout va. Parce que nag Man mënuma comprendre un gouvernement sérieux.
Yóbbu.
Le procureur am na beneen liggéey bu dul di toppatoo, du fuine na ma baal àq ci kàddu gi. Tubaab laay làkk nag. Di xool Facebook, di lire, di xool kan moo wax lii ak kan moo waxul lee. Procureur am na dossier yu ko doy. Cybercriminalité am na dossier yu ko doy.
Dëgg dëgg.
Yoo xamante ni weesu na ay léegi division des investigations criminelles am nañ dossier yu ko leen doy.
Dañu lijjanti, dañu lijjanti ñi akee
Moo ëpp solo.
Impôt yee.
Au lieu de gérer cette affaire là, ñu ñëw taxaw naan non, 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 le gars a fait une publication wala de lancer un mandat d'arrêt sur une personne qui s'est battue ba ngeen toog fii. Une personne s'est donné corps et âme ba di
Ah waaw, waaye nag kaay ma wax la, gis nga ñoom dañoo ubbi front yu bari.
Mais nag
Mais gis nga Akhenaton mais bàyyi na axe fi mu ne nii, may na ko ba mu xam ne ko moom tamit. Ma nga fëkkatu.
Mais Information. J'ai vu des jeunes de Pastef, des femmes sur les réseaux sociaux, dire que lii ñu def Akhenaton du dëgg, du yoon.
Mais yow jeune yooyu gis, mais waa Pastef yu bari la ma déggoo ma nee naa ñoom ñooy, c'est que actuellement ñun ñii kulunaa yi
Man nag
ak man mi kulunaa la, nañ ko nangu rek.
Nañ nangu ko.
Nañ nangu.
Mais ñoom it ay kaña lañ.
Ay kaña lan. Ñun ñii kulunaa yi ak man mi chef de l'opposition, sama liggéey bi fi ñu toll ni mooy toog di socc di si reetaan, ndax ña ngay jamante paak seen biir. Te li si neex mooy danoo laal ay xoola front yu bëri yi ñu ubbi. Akhenaton mii nga xam ne seen ay bomb la yor. Yàgg naa jóori bomb. Ngeen song Akhenaton ne ko bu tegati tànk Sénégal. Ndax Akhenaton mii muy wër ma nga France, France la dëkk. Wax dëgg fa Yàlla, doomu France la. Xam nga kon kooku boo taxawee fii naan ko ay bul ñëwati, loolu mooy déclaration de guerre. Fee lay toll, France ngee lay toll.
Dinañ ko jël.
Bu leen ko jóor. Madiambal mi ngi nafar. Axe tamit mi ngi nàmm ay paakaam ak jaasaa ay jaaseem. Kon ñoom xamatuñu ba pare. Xam nga li gën a choquant ci lañ ñëwee ci Macky Sall, xam nga li gën a choquant mooy ñun Momo Cissé ñii bañ fi nekkee ba tey, saa bu ñu xëyee suba jàpp nañu kii, convoqué nañu kële, jàpp nañu kii, ñi ngi waaj, c'est-à-dire ñoom jàpp jàpp jàpp. Mais ñoom kañ la ñuy comprendre ne jàpp-jàpp yi bu weesoo bëggal seeni mouton, seeni ay kañaak, seeni xeet googu? Xam nga ku ñu jàpp, bu ñu jàppee benn nit, Sénégalais ñu ngi leen gën a bàyyi, ndax problème Sénégalais ñoom intéressé wu leen. Sénégalais yi, Sénégal a ngi metti, nit ñi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Saa bu ñu xëyee suba jàpp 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 ba pare dañuy jàpp boo xam ne yow yéen ñi ngeen njëkk a jàpp première saison jàpp yi, tëgguñu fi benn procès.
Waaw.
Tëgguñu benn procès. Xalaatuñu.
Def nga remarque boobu amu procès.
Wala ma la Macky Sall tëggoon na fi procès.
Y a pas de procès.
Karim Wade def na fi procès.
Waaw, def na procès nag mu jël.
Da jël temps. Mais tëgguñu benn procès. Loolu mooy amuñu dara.
Mooy tappale.
Mooy tappale ak gàddu ak gis nga àq yi ñu gàddu ñi nañu moytu àq. Tëgguñu benn procès. Ba pare di sol di chargé fële. Dafa ne ñoom seen prison yi day nappaate nappu kenn. Soya Diagne ba muy dugg tey, ba muy dugg ca car bi koy yóbbu, car pénitentiaire bi koy yóbbu fële. Ki ma jot téléphone mooy Soya bi daan toog fii ngay toog, ndax léegi ñëpp banaliser nañu prison.
Billaay billaay.
Te prison kenn du fa dee.
Loolu laa bëggoon a wax.
Ñëpp a banaliser prison.
Ñemeloon nit ñi prison.
Ñoom dañoo ñemeloon, mais c'est très dangereux dans un pays nga ñemeloo nit ñi prison, parce que ñoom mosuñoo dugg prison ah.
Mais ay surtout nag dëkk bi nag ñett yi ñoo fi dox ah.
Lu fi dox? Justice.
Hôpital, prison ak cimetière ya.
Mais loolu la, justice moom mi ngi liggéey bu baax moom.
Ñett yi ñoo fi dox.
Mais loolu
Ñoo dox.
Hôpital, prison ak cimetière ya.
Jeex na.
Ñooñu ñett yi nag hôpital.
Te bi gën a dox prison la.
Waaw, prison sax gën a dox.
Prison ba gën a dox, prison moom wax dëgg fa Yàlla, ministère des prisons ba mi ngi dox.
Wax
Léegi nag tey jii ñu ni ñi ngi bàyyi front yi bari di reyante seen biir. Ñu ne nag léegi Ayib Daffé mais nga xam ne xew woon na ci xew yu njëkk yi, Ayib Daffé nga xam ne Ayib Daffé.